Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo am na ci chaîne bi te di ko topp saa yu nekk. Tey nag dañ leen di may wattal ëmb, li wolof di tudd wattal ëmb. Xam nga jigéen bu tollo fenn fi dañ ko war di wattu ak di ko bàyyi xel ak wutal ko gàllaaj yoo xam ne ndax tolluwaay boobu yu bare bare da ci wallu si, ndax bëgga yàq li nga xam ne moo ne ci biiram, muy bët bu aayak, làmmiñ bu aayak, rawatina seytaane ak rabak, lu ne mën na cee wàllu si. Kon diir boobu di ko sàmm sàmm xale bi ci ne ci biiram da cee am solo lool, ak di ko bàyyi loo xel fi mu wara dugg ak fu mu warta dugg ak lu mu warta def ak lu mu warta def ak lu mu wara def. Yooyu yëpp mag ñi dañ ko daa sàmm di ko bàyyi loo xel. Lii nag bokk na ci mag ñi liñ daa bindal koo xam ne dafa ëmb, ñu tudde ko wattal. Wattal mooy wattu, wattu mooy garde, maanaam garde ëmb bi ba nga xam ne lor du ci dugg. Da ngay bind laaye yi ma lay bëgga wax tam feeñ ci écran bi, nga def ko téere mu takk ko ci ndiggam. Ginnaaw bi nga defee salaatu ala nabi, istixfaar bi, ginnaaw bi nga defee bismillahi rahmaani rahim, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma lay fàttali foofu lépp loo bindate rek de jiital bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci Yonent bi. Boo noppee ci la ngay bind nga tëjaat ko ak julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne lépp loo xam ne julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dar na ko, dar na ko mooy moom lañ tàmbalee mujje ko, loola suñ borom dana ci def barke wala boog deesu ko delloo, muy addu'a bayna salatayya la turad. Kon da ngay def bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga bind laaye ji inna allazi farada alayka alquran la radduka ila maadin, teg ca laaye ji waxul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa, nga teg ca laaye ji wama yucammaru min mucammarin wala yanqusu min cumrihi illa fi kitaabin inna zalika ala Allahi yasir. Nga teg ca laaya ji ca suratul Qasas wa asbaxa fuaadu ummi Muuse faarigan in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala qalbiha litakuna min almuminin. Boo noppee nga teg ca way wi mag ñi daanan ko ci barkeeloo, ki ñu wax Xays ibnul Mulawax defoon ko ci xasidaam ga Alfu Layla, muy fi muy waxe ne waxad yajmacu Allahu shittitayni bacdama yazunnaani kulla danni an la talaaqiya. Te ya way wi jiitu ko laha Allahu aqwaaman yaquluuna innana wajadna tiwaala dahri lil xubbi shaafiya. Waaye bayti woow rek nga gis ci écran bi, moom nga koy tëje, muy waxad yajmacu Allahu shittitayni bacdama yazunnaani kulla danni an la talaaqiya. Boo noppee nga julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko téere mu takk ko, incha Allah suñ borom dana ko musal ci yu baree bari te dana aar ëmb bi.
Mbokk yi, loolu lañ leen baaxe woon tey ji. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk nañ ci lu koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.